Jiitu amagul soxna, mu jógee Côte d'Ivoire fekk ma fi. Kii moo njëkk a takk jabar ci kër gi, mooy seen xalifa. Moom mooy xalifa bi, waaye kee moo fi njëkk a am soxna. Mu ñëw ne ma sama voyage bi faa nu ma mën a def damay ut soxna, lu ma toog ba sëriñ di ma njëkk a am jabar. Ma ne ko tey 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 yal na la Yàlla may jabar. Mooy soxna si mu ñuy woowee soxna na koy seeg sa yaay gore ku baax. Mu ñu fekkante ci kër gi. Modou Gueye, lu yàllay maye lu neex lu baax yal na ko Yàlla may. Ku ñime njaboot, ku baax, ku ñime fere fere rek ak lu baax ak bëgg lu baax, demal si Modou Gueye. Teraanga bu dul bu jinne defal na ma ko, defal ko sama borom kër. Li may ñaan nag ci samay doom, yal li ma ñaan rek nii leen amin, yal na doom ju ma am yal na ko yóbbu màkk. Yàlla may ñu nag gudd fan ak tal ak fekke. Te yow mii fi nga bëgg a yegg yal na la fa Yàlla yeggaleel ci daraja Nabil Moustapha. Ndax yéen mënuma leen a fay daal, samay doom ngeen, wax dëgg Yàlla mënumaa wax nag.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Li may wax nag bariwul, ndax Laat wax dëgg Yàlla xale bu baax la. Man bu nu toogee di waxtaan danga naa duma soxna papaam, day toog di waxtaan ak man comme moroomam. Te bu ma doon xoolee soxna papaam duma waxtaanee ak man noonu. Li ma koy ñaanal mooy waxuma la dem Màkka siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jàng bii muy jàng kum ci bëgg a teral yal na la ci teral, kum ci bëgg a yóbbu Màkka yal na la ci yóbbu Màkka, ndax jomb ko wax dëgg Yàlla. Baax na, bëgg na nit ñi. Man de wax dëgg Yàlla billaahi waxuma la sama doomu borom kër, waaye dama koy xoole comme rakk bu ma bokkal ndey ak baay, ndax noonu lay waxtaanee ak man nag. Émission bi sax bu ñëwee day ci fii lay njëkk a jubal, day ñëw waa noo ma gisee nangam nangam. Ku baax rek moo man loolu. Loo bëgg yal na la ko Yàlla defal, yal na nga teral sa yaay, teral sa papa, ba teral sa rakk yii nga bokkal baay, ndax xam naa ni bis boo amee teraanga ñu am teraanga. Loolu rek laa amoon ci lu may wax. Wasalaam.
Laat nag moom man mënumaa wax sax, waaye Laat moom sama mag ju baax la. Suñu ñaari papa yee bokk ndey ak baay. Maa ngi koy ñaanal nag lii mu am nii yàlla na ko jig daal, yàlla na ko jariñu. Di ko ñaanal final bii mu jëm yàlla na ci gañe, yàlla na dem ziyaara ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man nag kontaan naa trop, mënumaa wax nag moom. Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Léegi loo ñu mën a wax ci moom loo xam ni ku ko defoon mu mer wala yu mel noonu ak yooyu?
Laat amul benn problème nag moom, gaaw naa mer moom, waaye amul problème, daay gaaw a
Lu koy gaaw a mer loo? Non, foog yenn yi nag ñu génne ko nag, du ñu kii rek, ñu kii rek. Foog ñu génne yenn yi, waxal lu ko gaaw a mer loo, wala nga nettali loo xam ne moom bi nga ko defee yéen ñëpp day ngeen. Foog ngeen nettali dara moom ay saali te yu mel noonu ak yooyu.
Ah, lu baax daal moom bëgg na ko moom.
Déedéet, loolu
Bëgg na lu baax te mën naa bëgg na sañse tamit, bëgg na boppam, ci ay papaam la ko gisee nag moom loolu moom te du mer nag moom.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Seydina Muhammad, ñoo ngi sant Serigne Touba bu baax a baax a baax. Xam naa jëmm ji nga xam ni moom ngeen fekk ci tey di Cheikh Abdoul Ahad Guèye, di kenn ci ñi tagg xasaay di Serigne Touba yi. Ñoo ngi ñaan ci daraja Yonent bi ndam li mu jëm Yàlla na ci am ndam, ñu dem ziyaare ji sangam bu tedd boobee di Seydina Muhammad. Li fi mbokk yi wax yépp ni Cheikh Modou Guèye li jomb ko wax nañu dëgg, ndax sunu waajur la, te it saa su ne daf ñuy tette lii ñu ne di xaside yi day bëgg toujours ñu góorgóorlu ci, teg ko fi nga xam ni fi leen ko war a teg ci ak sell, ndax jëmm la joo xam ni ci Sëñ Tuubaa lañ ko xam. Alaaji Moodu boo gisee muy dem bu laajte, boo ko gisee rek xamal ni ci yitte Sëñ Tuubaa la ne, di koo xam ni ñun dañu koy ñaanal bu baax a baax a baax. Maa ngi koy wax ni ko bokk na ci nga xam ni mag ñi nga xam ni fii bokk na ci ñi ñuy conseillé bëgg ñu dox, ndax dafay wax ni bu sañoon ñun ñii di jàng xasaayid dañuy daje ci moom, mu ni ñuy waxtaan di gindiku. Abdou Lahad nag moom.
Moom lan la ci yow sëñ Laat?
Waaw, moom sama xarit la. Waaw, sama xarit la.
Ñooy bokk di ànd depuis booy ba léegi. Barki démb rek ñëw na sama kër, ñu waxtaan ci affaire bi.
Émission bi.
Waaw, chaque jour duñ ci ëppal ba ëmpante.
Émission bi yow noo ko gisee?
Waaw, émission bi moom suñu xol seet na ci bu baax. Ndax bégg nañ ci. Saa su ñëwee rek danaa ko wax ni ko nii ak nii ak nii.
Déedéet.
Ba bi nga xamee ni am na ci ñoo xam ni col gañ col sax ci nu jàngkat war a comporter, moom bi mu ñëwee am naa lu ma ko ci wax. Te ba mu ñëwee nee na ma exactement noonee lan ma waxee. Dama koy wax ni ko sa baat bi de bu ma ko yoroon weesu naa fii yëpp.
Ndeysaan.
Barki Sëñ Tuubaa. Te ba ma koy wax fekkewu ko. Dafa am fu mu ko déggee mu ñëw nettali ma ko. Ma ni ko noonu ma ko waxee noonu la dëggee ci man. Ndax Abdoulaye dafa yàgg bëgg jàng.
Yow léegi loo jàpp ne moo ko teree yegg foofu?
Li ma jàpp nii moo ko teree yegg, maanaam daal lu mu gën a dal rek,
Waaw.
li mu bëgg dana ko am.
Da nga bëgg mu dal daal.
Waaw, mu dal. Na dal, xam lii mu yor lu mu doon. Bu dalee rek affaire bi moom moo koy moom première lay jël moom, incha allah.
Ay xarit ngeen nag, lan nga jàpp ni moom ku ko def mu mer?
Waaw, moom de xam naa ni moom de gaaw naa mer tuuti ci affaire yoo xam ne fi ne ni buñ ko doon jéem a xëccoo moom mën naa léegi dem yoonam.
Daal koy bàyyi ak yéen.
Waaw, bàyyi ko yéen. Waaw, ndax moom dafa ragal. Waaw, dafa ragal. Am na jaan joo xam ne bi ñuy dox di dem, bi mu génnee rek moom moo njëkk a tëb moom.
Jaan.
Waaw, ay programme bu ñu demoon. Waaw, dafa bi mu defee ne dugg na ci yére rek moom dafa daw génn moom.
Te moo doon jàngkat.
Waaw, moo doon jàngkat ba moom. Ñëpp ab te ab kii la de, walax jaañ.
Jaan yu ndaw yooyu.
Waaw, gars yi ab walax jaañ yooyu di génn mu defee ni jaañ la.
Waaw.
Waaye gars yi bi ne jóg leen jaañ rek mu jóg dem. Daal di daw. Ñu ñëwaat jox ko micro ni ko Abdoulaye mu ni ah moom bu ñëpp dee dem rek da ngay dem.
Daal di fay bàyyi jaan
Waaw.
Jërëjëf.
Nekk te yooyu ak walax jaañ la.
Macha allah.
Ndeysaan ca gum.
Jërëjëf sëñ Modou, yow li ñu bëggoon.
Jërëjëf, jërëjëf, suñu xol seet na bu baax.
Waaw, jërëjëf, waaw, jërëjëf.
Soxna Anta Njaay mbokkam tala Anta maaram looloo waral borom gaawaan mooy rakki Bamba yi jaamam jam sayil la jam baatin moo waral mu def xaadam toggu ndiigul la jébbal tala Anta dem rootal dongo yey xëya bu toolam soxna Jaara moo sellal dongo ya mu daan rootal seen jener ba moo niital Cheikh Rafal Serigne Touba ko jafal ba muy leeral moo taxit dëndëm yaa ngay jibte yëpp naan jëf jël Bamba moo di néeg ba Cheikh Ibra di lamp bay leeral.
Jërëjëf.
Waaye li jiitu rek ni ñu ko waxee loolu dal na sëñ Abdou Lahad. Soxna Jaara mi war naa tax kuy jigéen nangul sëriñam, boole cam ndukkat ak ku xel ndax boo juree mu dib yaaram. War naa taxit jigéen nangul sëriñam rekki say takkaay di ko jox ndax boo juree mooy yaaram. Kon loolu la sëñ Modou Gueye mii ubbee ci kaw loo xam ne nii kon daf koo donn, waaye ci kaw donn gi mu doon it fexe na ba doon ko. Ndax man mii di wax ak yow jamono ji mu ko jëkk-jëkk jox bi rajo ci kër Cheikh Mourouba doon leen a yóbbu ni leen kii sët la ci yéen ba papa mi ngi Côte d'Ivoire.
Ndeysaan.
Ma ne ko jàngal, mun ma lu may jàng, man ko jàngal kalaamun, mun ma mokk lu ma ko, man ko mën nga ci benn baat.
Ndeysaan.
Mu jël kalaamun boobu
Ci
fu may dem di ko yóbbu.
tubaarkàlla.
Sëñ Modou Dieye mii bu mosaan ànd ak xale yi danaa ma waaye xale yi ngay àndal lépp nag
Ndeysaan.
macha allah ëpp nañu 20. Bu ma jàngee ba noppi ñu seet li nga xam ne moom lañ am, bu ma ko mun la séddale pari dërëm ma jox leen ko pari mburu lañ ko daan jël.
Wala mbiskit.
Mbiskit mi dañ ko daan jënd ndax mbiskit mi dafa bokk ci loo xam ne mooy la Sëriñ Fàllu waxoon ñun ba ñu daan dem Touba, bu génnee ci jumaa ji da koy sànni naan asaaloo asabam ñu ne mu jëm fii ñu wax mu ne xër waay.
Ndeysaan. Wallaay. Waaw.
Waaw, loola mooy barke mbiskit. Waaye ci gàttal ci sëñ Abdou Lahad 6 dafa war a nekk ci xale, te ñun ñu dal di ànd ak moom ba mu nekkee tuut tànk ñu koy jox micro, 6 yooyu xam nañu ko ci moom, te benn bu ci yàqu yàqu na ci jëmmi xale bi.
Tubaarkàlla.
Te gis naa ci 6 yar, teggin, sutura, rus naa ko, jomb naa ko, ragal naa ko, yii nekk na ci moom.
Macha allah.
Bëgg na it xasaayid yi. Soxna Bintu it li mu wax barki démb Bi xale yi taxawee.
Soxna Faat Bintu.
Soxna Faat Bintu.
Waaw, ñu ngi leen nuyu baax.
Waaw, ndax mooy conférence al suma soxna sa rak ñu koy wax soxna Bijé Njaay. Dafa wax ni xale yi nañu leen di jàppale ci mag yi, ci jàng xasaayiti mag ñi, taalifi mag ñooñu. Wax ne alhamdulilah bi nga xamee ni dañu ne soccet jatu leen moom bu ñu wax ër fekk na soccet jatu. Loolu moo dal xale yi Tiwaawan yii, moom mi nag kenn jiituwu ko ci. Firnde ji nag moom mooy